Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu tàmbale ci ki nga xam ne mooy directeur centre université bi, ci faculté bi nga xam ne fi la ñuy jàngalee mbay ak sàmm, di Babacar Dieng. Di nuyu ñi nga xam ne ñëpp mooy équipe bi fi nekk di membre ci académie bi, ak ñi nga xam ne yëpp ñooy membre ba tey ci académie ci université Cheikh Ahmadou Bamba, te bokk jóge ci centre yi nga xam ne mooy bu indi bu Touba, fële faculté bu Touba bi nga xam ne mooy kulliyatul ulum ad-diniya wal insaniya wal xadaaraat bi nga xam ne moo nekk Touba, ak bii ci Bambey ak Dakar bi nga xam ne mooy technologie moom itam, ak bu Saint-Louis mooy moom itam technologie ak développement industrie. Yéen xale yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen xam ne jotaay bii yéen a ko waral. Te may wax ne ñun ñoo ko njëkk a xalaat ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Xam ngeen ne envie d'entrée dana am ci université yépp, waaye buñ xoolee ci université publique sax duñu ko doxali nii. Kon depuis bii mooy fukkeel bi bi nga xamee ne état mi ngi ñuy yónnee ay étudiants ñu dalal ko. Dalal bi nag li ko sum li ko wund rek mooy ay gan ngeen fi wala, mais gan ngi tur bi rek la, waaye fii mooy seen kër, parce que yéen a fi dëkk, yéen a fi jàng, yéen a fi wute loo xam ne fi ngeen di chargé seen bopp ba ëllëg ak si biir lu ngeen di doon ngeen mën ko doon. Kon fii moo gën a nekk seen kër, moo gën a nekk seen dëkkuwaay. Ñi ngeen di fekkit seen nit, seeni waa kër, seen njaboot rek lañ bokk. Fii lii nag, ni ma ko waxee rek, ñun ñoo ko sos, mosuñu ko dégg jële fenn, mosuñu ko kenn lu dul jàpp ne lii def nañ ko bërki démb Dakar. Étudiants yëpp bindoo yëpp nga xam ne ñoo inscrire foofa bari nañu lool. Dakar lañ ko doon defee bërki démb ci samedi. Kon tey fii ci Bambey la, xëy na ëllëg ca beneen bi ci des mooy bu Saint-Louis bi, bu Touba bi defoon nañ ko ba noppi. Fu ci nekk ay téeméeri téeméer ñoo fa nekk. Ngir déplacer leen nag ñuy ñëwandoo fenn, loolu moo taxoon ñenn ñu nekk fañ inscrire ñu fekk leen fa, ngir moo war jotaay bi. Kon yéen xale yi, ñu ngi leen di dalal, di leen dalal, di leen wax ne li leen indi fii tamit yéen a ko def, ndax da ngeen a góorgóorlu. Ku ne xam na baccalauréat ci jàngkat, xam na diggante bu mën nga koo weesu ci ay diplôme yu kawe, waaye dafa nekk diplôme boo xam ne bu ñu bàyyi xel la, bu jafe la ci étudiant, bu jafe la ci xale ndaw. Moo tax ki koy romb ba jaggi ko ba war a ñëw ci njàng mu kawe mi, kooku fokk ñu sargal ko, ndax dafa ku ne xam na ne ak njàmbaar la, wante ak ngóoro la, wante tamit wëccul boppam, foo yewul boppam. Loolu ñu ngi leen ci ndokkeel te di leen ñaanal ngeen gën a am, ngeen seen avenir gën a yokku, ngeen ay diplôme yu kawe. Kenn ku ci nekk boo fi jógee la nga soxla ak fa nga toll, yàlla na la ko Yàlla defal. Ñun nag li tax ñu def université Cheikh Ahmadou Bamba, xam ngeen ne 2005 lañ ko créé. Dafa mel ne booba benn université bu doon jàngale arab ci wàll gi nga xam ne moom la, ndax ñun Al Azhar ñoo ko fondé, institut Al Azhar ñoo ko, sëñ Mourtada moo ko fondé, muy institut boo xam ne fi mu ne nii war naa egg ci lu jege 97 000, maanaam 100 000 yu manqué tuuti ci Sénégal ak ci biir àdduna bi. Kon loolu depuis 1974 lañ ko créé woon, di ci jàngale mu marxala ibtidaay, daal di thanawiya, muy cycle primaire bi, moyen ak seconde. Loolu buñ masaan am ku am baccalauréat, ñoom ñooy lijjantil seen bopp, wala ñun bu ñu amee tuuti ay bourse dañ koy leen di yóbbu ci pays arabe yi, fu mel ne Égypte surtout lañ gënoon a jaxasool, ndax ba ñuy ubbi institut Al Azhar 1974 ñoo fi njëkk a yónnee ay professeur. Mais boo ko xoolee, bu ñu leen yóbboo ci dëkk arabe yi, lu bari bu ñu leen fay jàngal nanguwuñu woon a dugg ci matière scientifique, muy science. Li ñu leen doon jàng rek mooy théologie. Kooku nag ñu gisoon ne maanaam li ma koy waxee xale yi rek, di leen dañ leen di formeloo ay sëñ daara. Sëñ daara baat bi du caagi ne doyadil leen, mais mooy ki nga xam ne bu ñëwee li muy man mooy jàngale wala ci diine rek lay jëm. Ñu ne nag lan moo tax ñun bi 2005 Bi Sëriñ Mourtada demee, ñu ne léegi kon ñoo ngi woon ci liggéey bi, xam bu baax jafe-jafe yi ak li doon jafe-jafe étudiants yi, ndax dañ ci daan sonn. Étudiant bu mas a demal sa bopp wala ñu may la bourse nga dem it, dañ lay topp. Ñu ne kon lan moo war a tax fi àddina bi toll? Te loolu bi ma koy wax sax, maa ngi koy di ko fàttali toujours, de wax ne waxewuñ ko woon waxi kuy xam ñëwagul. Dama ne woon bu jàgg 1978: la budda min takwini jiilin jadid yaaxusu bil aqli wa diin wala yaaxusu bi kathirin min ala taqalid bi taqalid. Maanaam dañu ne woon booba 1978 bi ñu ubbi école ko bay xëy na juddoogu leen, dañoo waxoon ci discours bu ñu ko doon ubbi, wax ne il faut ñu jéem a créer. Ma defoon ko ci sama discours, damay wax loolu di ko seet, di ko wax ne waxewuñ ko parce que dañoo xamoon lu ñëwagul. Ñun xamuñu lu ñëwagul, mais toujours nga jàpp ne rek wax da nga wax rek doo xam ne xëy na sax da nga doon wax noonu, ndax jàpp nañ ne toujours nit ñi c'est maanaam xarnu bu jeex am na beneen buy ñëw. Yonent bi sax da daan wax ne xarnu bu nekk dafay am tajdiid. Wante li ñu bëgg a wax foofu mooy kon ñun waruñu toog, parce que yonent yi sallallahu alayhi wasallam, alxuraan dama te naa ci dellu si ci kanam, mooy dañoo bëgg indi nit yi diine yoo xam ne bu ñu dee wax ci diine, yéen jàng ngeen diine, te fii tamit jàng mi dafay continuer. Dëgg la, fii faculté buy jàngale mbay la, mais ki fi jóge day nitu diine lay doon. Ñu ne kon lan moo tee ñu mën a fexe ba créer ay nit yoo xam ne dañu nekk niti diine te nekk beneen ci modèle ci nitu diine aussi. Parce que tamit damay wax xale yi ne leen bu ngeen dee dem bay wax ngeen lu leen wax loo ci diine, fokk bu ngeen dee def seeni analyse ci diine, na ngeen ko def ci scientifique. Seen firi alxuraan, seen firi xaddis, na ngeen fexe ba di ci gëstu, di ci jukkiwaale loo xam ne dafay nekk ci science. Parce que tamit loolu moo tax a jóg alxuraan, moo tax a jóg diine. Diine lépp a ngi ci biir, mais bu ko yemale ci rek tafsir ba ci kaw rek, wax ci nit lii la la loolu. Yéen génération boobu jàpp nañ ci yéen lay war a doon, mooy ëllëg ba ci fédération, ba ci génération boo xam ne sax sëriñ, parce que sëriñ tamit damay wax ne responsabilité la, nekkul pouvoir. Du da ngay judd rek nekk sëriñ ñu di la toogal ak nangam nangam, du loolu. Parce que sëriñ moo doon ki nga xam ne dafa jaamu Yàlla ba am ngërëmul Yàlla, mais ka ca topp nag bu deful noona kon da caa soosu rek, waaye nekku ko. Kon bu ko defee yéen ngeen dem ba bu ngeen doonee di nit yi diine, ngeen di wax ci diine loo xam ne nit ki dana xam diine bi, waaye dana ci mën a jëlee loo xam ne dana dimbale, dana tax nga xam ne alxuraan bàyyiwul dara. Mais bu fekkee da nga continuer ci noonu rek, dana mujj doo day kii. Ñu gis ne nag kon xam-xam nekkul loo xam ne dafa am ñu ko yayoo. Boo gisee ñu naan ñun suñ université Cheikh Ahmadou Bamba ñetti langue lañ fi def, naa directeur dañ leen expliquer yenn détails yi. Ñetti langue lañ fi def. Ñetti langues yi liñ ci jublu mooy anglais bi, français bi, parce que bu fekkee yaa ngi fi ñëw bëgg a jàng science, am na ci loo xam ne ñun amuñu professeur bu ko jàngale bu arab, te ñun lan moo nu booleeg arab lu dul bëgg a jàng? Kon boo jàngee sa arab xam ko, nga gis professeur boo xam ne moom mënut a xam arab, mais ñun nañ fexe ba xam la muy lam xam, bu dee anglais la xam wala bu dee français la xam, bu la dee jàngal, jàngal la ci loolu. Loolu moo indi ñu dindi barrière linguistique bi. Ñun jànguñu arab naar, jànguñu tubaab, jànguñu chinois, jànguñu. Li ñu jàng mooy diine ak xam-xam. Moo tax toujours dañuy institut, même institut Al Azhar sax dama leen di wax bàyyi leen franco arabe, parce que yooyu ay culture la. Ñun diine lañ soxla, jànguñu naar, jànguñu français. Mën ngaa jàng ba xam làkk bi, parce que làkk la comme séeréer, comme saraxule, comme leneen. Te bu doon tey mën nañ cee jànge su alxuraan, bu doon ci séeréer, lu mu séeréer naqari naqari, da ngay jàng. Xëy na bu boobaa sax Yàlla dala ko neexal. Ngeen baal ma yéen séeréer yi. Waaw, loolu nag kon boo xasee ba egg foofu, da ngay sukkandiku nag ci sa bopp. Sukkandiku ci sa bopp mooy sukkandiku ginnaaw boo sukkandikoo ci Yàlla, ndax boo sukkandiku sa bopp mooy nga am bu baax sa liberté ci sa biir. Waaw, amit gis-gis bu yaatu, bañ a xatal sa gis-gis. Booy ne lii rek laa gis, lii la, kooku du xam-xam. Xam-xam da ngay bàyyi ku ne gis la mu gis, nga xool ca yow la nga gis, boole ko la keneen gis. Bu ko defee loolu mooy gën a yaatal. Ñu gis ne nag tënku buñ tënku woon ci arab, jàngkatu arabisant yi lañu daan wooyee. Ñun du ñu ay arab, parce que arab culture la. Mais gis nañ ne lu bari daf ñu ci indil ay jafe-jafe, maanaam jàng arab daal di bëgg a nekkum arab, na arab ba gëm ngay gëmee suñ mag ñi fi nekk muy këri tëruxi diine yi. Mais li ñu xam ci xam-xam ci wàllu tasawuf, ci wàllu fiqh, mais kenn amuñu ci kenn ku ñu ci egg wala ñeewuñu ci kenn. Kon boo fi nekkee La nu doon jëm mooy boo mu demoon nag ba nga xam ne boo jàngee arab, boo ñëwee arab ba ngay xool lu arab ba def ngay def, nu mu gëmee ngay gëmee, nu muy waxee ngay waxee. Ñu gis na loolu lépp dafay am retard ci ñun, parce que suñu culture il faut ñu garder ko, parce que dara nekku ci lu dul li ci baax lépp. Kon loolu dañoo bëgg yéen xale yi ngeen bañ a dugg ci gaam foofu. Ba tey ngir ñu mën a xàjjale diggante culture la wala valeur yi nga xam ne valeur la islam la ak valeur culturelle la, ak nga xam ne nit ki am naar la, lee mooy aadaam, bu ko deexee mu critique ay aadaam rek ay jikko yi nga xam ne moom la yore. Wante ñu xam ne islam diine la boo xam ne Yàlla moo ko wàcce te pour nit ñëpp la. Bu ko defee nag loolu ci lañ fondement université Cheikh Ahmadou Bamba, fexe ba tëral fi programme boo xam ne dafay nekk bu éducatif boo xam ne dafay dëppoo ak ñun, ñu am xam-xam bu bari ba noppi nag mën a jaxasoo ku ne, ba noppi nag des ak suñu bopp. Loolu mooy xam-xam. Mais xam-xam boo fekkee nit, bu fekkee da ngaa fekkee naar bëgg a nekk naar, lu mu def def nga, lu mu gëm nga gëmee ko, lu muy waxee nga waxe ko, mooy bu fekkee sa wàcc nga sa culture, wàcc nga sa diine aussi. Bu fekkee tubaab ba noonu la, moom itam noonu la demee. Yooyu nag yéen ngeen am ngeen chance bu génn ci foofu wala ci groupe boobu, mooy mën ngeen a xam seen diine, am seen xam-xam, am ba noppi dese aussi seen bopp. Loolu moo tax ñu indi université Ahmadou Bamba, ndax lu baree bare bari nit da koy def te amoon na yenn programme ak yenn jàngin yoo xam ne boo ko indilee sa bopp dana dem ba fa perdre loola sa bopp sax, fàtte loola sa bopp. Loolu nag looñu bëgg dindi. La ca desit mooy xam ngeen ne université la ñoo ko créé, loo xam ne copie wuñu, ñun du ñu tricher, copie wuñu, dañoo xalaat di xalaat ba gis lañ dëppoon, ndax am njàng la, 50 at am nañ ko ci jàngal, kon xam nañ ci dara. Kon bu ñu dee dañuy xool li dëppoo ak ñu, roy ñu ci tubaab, roy ñu ci naar, roy ñu ci keneen, dañoo créé tamit. Loolu tamit ñu ngi ci gëm état bi, parce que état Sénégal it damay wax ne li tax ñu baree bare du ñu xam sax université bi am ko, bu université Thiès ak bu ay IAM ak bu Saint-Louis, yooyu yëpp am nañu ay convention yoo xam ne ay sart lañ duggoon ak Pastef, loo xam ne ñëpp dañoo bindante ak ñoom ay wax, ay juboo yoo xam ne dañu koy kii. Am na ci loo xam ne sax xëy na danañ ko wax pour professeur ñi nga xam ne dañoo jàngoon ba am seen licence. Am na ci beneen bunt bu ubbeeku ci université Anta Diop, dañoo bëgg bu ñu dajee ñu dajale leen. Li ma bëgg a wax rek mooy sori nañu lool ci liggéey bi, sori nañu liggéey. Moo taxit dañ ne fii nag ñëpp a fi am place. Li ñuy bëgg rek, képp ku ne la nga pas-pas ak sa diine, yaa xam bu dee diine lislaam moom, yaa xam la ca di la nga ca dugal. Mais nag liñ ne li ñuy wax rek mooy loo ca dugal, boo xasee ba dugg ci am fii ci université Ba moom, teg ko ca bunt ba, bu fekkee booy génn nga yóbbaale ko. Mais fii sunna ak tasawuf bu sell mooy li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi, te muy sellal, mooy al ixla al mooy ni ñu koy waxee rek, al islam wal iman wal ihsan. Loolu mooy tasawuf, amul beneen bunt, amul beneen yeneen détail. Te loolu defe naa mooy diine. Kon nag ñu gis ne foofu loolu la fi mag ñi sampu, sosuñu fi dara, liñ fi bàyyi woon. Moo tax nag duñ bëgg ku indi dara loo xam ne xamoo ko sax yow nga indil, dinañ ko dugalal ci sunu ay doom yoo xam ne ñoom dañuy def ne lu jóg rek bu jógee bitim réew walaabal na, te fekk ñàkk a xam sax moo lañ ci dugal ñoom ña ci nekk. Loolu itam dañu ko fiy bañ. Moo xas boo xasee dugg daal, na nga jàng sa jàng, ñu jox la sa programme nga jàng ko. Waaw, moo tax programme bi fi nekk danañ ko jox ñi fi nekk, muy kilif jàngale, professeur yi fi nekk, danañ leen jox ni ngeen ko soxlaa. Programme fii nag mooy faculté bi ñu affaire mbay. Dama ne xale yi nag, dama leen di wax ne na ngeen góorgóorlu, ndax kat arab amuñu woon benn université boo xam ne boo fa nekkee da ngay jàng. Te fii ñi xëy na ñoom dañ leen jox résultat yi. Am na fi ñu fi jàng nekk ingénieur, am na fi ñu fi jàng nekk ci bitim réew di jàng, wala ñu nekk ci banque yi, wala ñu nekk ay militaire sax, te fii lañ jógee. Kon dafa mel ne ñun changé nañ loo xam ne ni ñu doon waxee arabisant, nga xam ne arabisant rek lañ koy tuddee, mooy koo xam ne yow diine nga war a xam wala waaraate wala naru. Léegi yéen nag ñi ci des yem, te yéen sax yéen a ngi leen avancé, ndax lu ñun fii obligation la nga am ñetti langue, muy arabe bi ngay jànge ak ñaari langue yi nga xam ne il faut nga xam ko, muy français ak anglais. Loolu moo tax sax ñu ñaan ak première année préparatoire, ndax bëgg ñu gën a maîtriser ñi nga xam ne ayuñu woon ci yooyu langue, ñu gën leen ko, ndax bu ñu amee ku bëgg a jàngale agriculture, ingénieur yi fi nekk, ñoom ñi ci bari ay professeur lañu, professeur université lañu, mais ci nasaraan lañ jànge woon. Kooku bu lay jàngal, boo xamul ci nasaraan dafay xaw a jafe ci moom. Kon nag du tee yow sa programme diine day continuer, mais la nga bëgg a def taxasus spécialiste dafay nekk loo xam ne ñoom ci fii nga koy ci ñoom nga. Moo tax ñu dégg langue yooyu dañ ko def mu obligation Ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Looloo tax ma di leen ñaan yéen xale yi, ngeen bañ a yàkkamte te xam ne jàng du neex, ngeen fexe ba dugg ci gën a fonk lu jëm ci science scientifique yi. Jàngum diine bi am na kulliyatul ulum ad diiniya al xadar al insani al xadar ak Touba, ku bëgg lool, mais foofu ko fa nekk du tey ñu jàngal la langue yi, ñetti langue yi. Fii nag boo fi nekkee tamit, ingénieur ñu lay jàngal, da ngay jàng sa diine, mais suñu sañoon ngeen gën a yéen itam ngeen demal seen bopp, parce que da ngeen xam seen diine, kooku avantage la boo xam ne def ngeen ko ba pare. Mais bu ngeen ci rafet nag, ngeen ñi gën a na ngeen gën a fonk taxasusaat yi, man spécialiste yi, ñii nañ nekk ci ay ñii am nañ informaticiens yi, ñi agronome yi wala ci élevage bi. Loolu bu ngeen ko defee da ngeen noppal suñu réew, te foofu la réew mi toll. Fii ñu toll ci réew mi, yéen am ngeen ci avantage bu bari, ndax man ngeen a am ngeen seen diine, nga xam ne lépp lu ngeen di def da ngeen ciy bàyyi xel diine, waaye am ngeen chance tamit mën a dugg ci àddina bi ba fu ngeen bëgg a dem mën ngeen fa dem ci seen culture ak seen compétence. Loolu daal moo taxoon ñu ne kon ñun dañuy ubbi, bàyyi nag détails yi ñi nga xam ne ñooy professeur ak directeur centre bi moom mu wax ko. Li ci des nag, ñi ngi sant bu baax jàngalekat yi, professeurs yi, ndax fii depuis bañ commencé ba léegi, defe naa li fi jaar ci ay étudiants mat na 7000 wala yooyu, ak ñu am première licence bi ñu defoon 2022 la woon. Bu mujj bi ñu ngi ko def mooy licence bi nga xam ne mooy promotion bu mujj bi. Ñi nga xam ne ay licence, même licence bi sax dañ ciy dugal science religieuse lañ mooy moom lañ ciy bind, mais dañuy bind spécialiste bi, option bi nga xam ne yow def nga ko, loolu dañ koy bind. État bi nangul nañ ñu ko, te état ñooy signé diplôme bi. Diplôme bi, ministre de l'enseignement supérieur moo koy signé ak ñun. Bu ko defee moo xam ne amul fi dara loo xam ne lu ñuy lu am kii la. Kon nag góor-góor leen ngeen jàng. Jàngalekat yi fi nekk, ñu di leen sant bu baax, ni ma ko waxee léegi, parce que état kat dama leen di xamal ne li mu war ci yéen daf ko waroon di def, mais damay wax ne rus nañoo toog di jàmbat naa état bi ñii kat dañ leen di génne wala dara, mosuñoo dugg ci loolu. Ñooy débrouiller, te jàngalekat yi di ñu muñal nag, bu ñu leen joxee ñu jox ñu téye, bu ñu leen joxul. Kon yéen it ngeen xam ne état ñun waruñu fu ñu leen dëkkal sool suñu mbir, danañ ci def lu ñu mën nag ngir defal ko suñuy doom ngeen. Lu leen di lu ñu mën ci déplacement yi danañ ko def, lépp luñ mën ci dimbale leen ci sunu yëfi bopp danañ ko def. Mais ngeen xam ne nag état ñun bu ñu toppoon état, am na fi ñu fi jàng ba jóge fii te la leen ñu war état ci ñun sax defuñu ko. Mais bu doon loolu kon bu fekk moo tax ñun affaire xaalis taxuñoo jóg, taxuñoo jóg. Rus nañu sax di wax tudd xaalis di wax, ndax li ñuy def bañ koy def tàgguwuñu kenn, xaalis taxul woon, dañoo jàng ba egsi ci foofu. Du loo xam ne itam dañ ko copier wala ñu gis kuy def rek nga def, parce que jàng desu ko tricher. Lépp loo xam ne da nga ko def ci affaire njàngit, da ngay sonal sa bopp rek, waaye jàng da ngay jàng wala nga bax. Xam-xam mu ne su ko lijjanti, waaw, du lu ñuy lijjanti, du lu ñuy forcer rek daal di ko am ci sur place. Moo tax yéen itam góorgóorlu leen, bañ a yàkkamti, ngeen gën a ma di leen gën a encourager ci spécialistes yi. Waaw, ngeen gën a dugg ci science, gën a jëm ci scientifique. Bu ko defee ñi tax xëy na ñoom dañu leen won ay ñi nga xam ne génne nañ fi ak résultats yi ñu am, même ba nekk ñi nekk fii sax ak comportement yi ñu am, comportement yi ñooñu ci gën a yéem sax ci wàllu diine. Jàng nekk am compétence bi am ka nga xam ne tubaab la ko doon jàng, nga am ko ba noppi des ak sa diine, ba noppi gën koo am compétence bi, wala boog gën a am moom xëy na benn nit ki lay doon. Waaye liñ gisagoon daal, kenn gënu leen am compétence ba noppi dese nañu ak seen diine. Kon nag ngeen baal ñu, dañ doon ubbi rek di leen dalal, ndax lii ñun ñoo ko war a def, waaye détails yi nga xam nag moo jëm ci njàng mi ak loolu, conseil pédagogique bi ñoo koy def, académique bi ñoo koy def, wala ñi nga xam ne ñooy seen njiit ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.